Bu ñu fa fekk Yàlla mënu ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyu suma papa ak suma yaay, nuyu suma grand frère Modou, suma rak xiif Babacar, suma grand frère Nas, suma yaay Waré Sarr, nuyu waa États-Unis bu baax, Yamou Ndiaye, Ndoy mbaa Yàlla mbaa tous, Abdou Medina, Mama Mati Dabel, képp ku may bëgg nekk États-Unis maa ngi lay nuyu bu baax. France, sama grand Jibi si la, sama idole saa Kajoor, di ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu tëdd, Yàlla yóbbu ko àjjana, ndax xam naa tey bu fekkoon lii ku ci mel sëñ Fall Luc Nicolaï tëgg moom mu toog ci wetam dina kontaan, parce que loolu dafa am fa ma ko teg. Di nuyu sama ménager Jili Wadd, di nuyu tamit sëñ Fall Luc Nicolaï, nuyu suma adversaire Ada Fass ak Matar Ndiaye. Li ma wax colère la, lu yàgg la, loolu dëgg la, làmb ji boolewuñu, mais nag lu gën a jege gën a yay te mbërëm la yor, du tee nga wax li nga wax ba pare ñaanal sa mbër, dañ la ci comprendre. Di nuyu ñu ànd ak Ada Fass, staff bi, ku ci mel ni président bi, maa ngi ko naan maa lay suivre, des fois nga génne wax ci sorte booy, parce que loolu mooy àdduna. Nit ki boo xamee ci mbërëm lu rafet da nga ko koy wax, du tee bu ngeen war a jëflantoo dina tàng dina neex, loolu mooy àdduna. Mais boo bolekee li nga war a wax ci moom lu nice rek, sunu borom mun naa boleke say mbir li war a ñëw. Te man melu ma noonu. Defe naa ni champion maa ko njëkk a wax, maa ko njëkk a nangul bi mu nekkee ci ay jafe-jafe, dal ci kawam wax ne carrément nii ak nii bu ko tegoo bu ëllëgee lu nit lekk ci làmb ren bu déwénee mën na ko lekk. Xaw moon dinañ bëri tey bañ ma koy jox, dama ne ni carrément na liggéey. Matar Ndiaye wax na dëgg, boo am na ku ñu ma doon boole ma leen a liggéey. Tey bi nit ñi daanee, gis nga ni mu demee, ñëpp dañ ni guy gi. Man loolu mosuma ko gis ci histoire làmb. Man moom fan ma ñëwee nee naa ko mosuma gis loolu ci histoire làmb. Ñëpp ne guy gi xëy suba te journaliste fes seet si ma, du ma résister journaliste yi naa leen jël. Tey wax dëgg Yàlla tamit xam nga ni am na combat bu ñu la ko joxee tànn bi da ngay woote. Waaw, non bokkul, du neex, du mag Ada Fass yow it làmb ñu boole coow rek.
Combat bi day yomb kon.
Déggoo ma xanaa Ada la gën a xam du moo guy gi. Wallaahi wala azim du moo guy gi. Te 5 minutes yi may wax bu fekkoon d'accord nañ ci léegi ñu xaadim ko nii 5 minutes amul jàppante. Bu fekkee amul ñu négocier ko ci biir maak moom rek, mais 5 minutes amul jàppante. Day leer moom. Man li ma gone yebee ba gone gu jóg mbirim lépp ne guy gi ci aadama yi lay leeree. Lu leer laa lay wax nag, barki Seexu Tijaan fa la am lu may yem wax. La passe ça passe, le combat ça derrière. Non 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 non, bëggatuma ñu tudd fi combat boo xam ni non bari na boobu ba tey ku daanu, ku daan ne guy gi, ku daan ne guy gi, ku daan ne guy gi, mais guy gi fan lañ teg loolu?
Mais booy bii da barki de moom dégg nga la mu wax ne na bu moom da ngay sempi yëpp.
Non déggoo, man damay mujj di ko seetaan, ma ne aada mi moom nu mu demee nii, xanaa Zos mi mu daan moo tax mu yaakaar ni te ñaari kii bokkul nag. Bokkul. Bala ma avancé ci wax tamit xel day fattu. Maa ngi gërëm Fallou Ndiaye bu baax, parce que maa ngi ko wax li Nicolas léegi ci kaw, ma ne ko jàppatal Fallou ba, parce que Fallou nit ku naturel la. Des fois bu ñu waxee ci benn prix bi sax danaan ma man bugguma ci sax ñu naan damaa féete fii wala fële, wala ñu naan dama ciy bëgg nangam, dama bëgg champion. Bu dee lii la ma wax ko léegi sëñ Fallou Nicolas, luñ ciy def ñu def ko ci mu leer. Te lu may woo tamit day naturel, ci laa woo sama ménage, parce que làmb tollatuma foo xam ne nii, parce que ay millions yu dugg ci kër moom amul staff. Waaw, millions yu dugg ci kër ku dof rek moo koy staff, amul staff. Parce que ñi la koy wax tey xamoo looy dundee, ñi la koy wax ñooy tourné waat naan la nangam nangam. Mais boo yeewoo utilisant tuuti bu la arrangé yak sa ménage ak ñi la séq, woo leen ngeen taxawal ko. Parce que tamit aada nit la koo xam ni d'accord dañu dama ko may sens, may talak fekk bii mooy raw. Yàlla nañ ci Yàlla may talak fekk biyee raw. Te bu ma la nee biyee raw, man du ma waxantu, man téye naturel, lu ma wax dama koy def. Ëpp la tax may ñàkk ci làmb wala wax loo xam du ma arrière. Bu ma meloon ni mbëri bu ma ñëwee nii wala ma négocier bii mooy raw, sama bopp laa xam, xaw ma keneen.
Mais waxi Lamine Samba ji sànq nag.
Comme nan?
Nee na Ada Fass xaw ma Balla Gaye ay baayam xaw ma affaire yooyu.
Waaw yow Ada Fass, Ada Fass Balla Gaye baayam, Ada Fass maay baayam ak Balla Gaye beneen, loolu du dara. Ada Fass ba nekkul gaynde gu blessé. Guy gi dafa am ci lum jaaroon di sauver combat jàmbur. Yow mii ñëw nga ba ci ma ne ma guy gi sa tànk bi day metti, xaw ma lan ma la ko wax la keroog. Ma dem bëri ji parce que bëgguma yàq journée jàmbur, parce que boobu bu ñu ñëw suba la. Te ki ma doon bëreel comprendre na ma, waaye ah xaw ma indi saf si ngay jëm, xaw ma indi saf si de, waaye bay boo ñu waajal la de, nañ la waajal de.
Yow da ngay dem Amérique
C'est sûr que Ada Fass moom day dem INSEP Paris.
Man bu ma tëddoon di nelaw talal samay loxo ba bu ma gëmee ni Ada Fass mën na am ci dara, man ma dem ko ne dawaliwaat. Bokkuñu, man téye naturel.
Mais da ngaa dàq bëre Ada.
Bu dellu see du toll nii de.
Xam nga non waxuma waxi tool gi.
Dama dégg keroog Lamine ne Ada Fass daa mën a bëre.
Non xam nga non dafa mën a bëre. Waxaan naa ko sama benn intervenir tey.
Waaw.
Man soxruma, nee naa leen booy bi li mu bëree ci technique bu ndaw bi mook Zos bu leen def ni bëreewul. Tànk ba ca suuf ak xëcc bi. C'est que nag doole ji moo des, bu doon doole ji bëri na bu ko mbëppee Zos kenn waxatu ko, benn mbëpp lay doon.
Ada des doole.
Waaw, doole dafa des foofu parce que loolu moom mënul bëre ak man. Waaw.
Li mu andi kere ci Zos.
Non, mënul bëre. Yaa ngi dégg, bëre dafa mën a bëre. Nit boo wax dañu mën a lu naturel dafa mën a bëre. Te li muy wax na dafa mën a bëre dëgg la, damay seet ay kaleem. Mais nit ko mën a bëre fekk nag koo xam ni man damaa mbapat Babacar, yéen journaliste yu ndaw ndawaan yi fekk woon samay mbapat. Démbale mii xam ne li may wax. Non, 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 damay wax lu leer.
Ci Zarko.
Damay mbapat de. Damaa jël Thiès, dama fa ne 4 ans nit musuma daan, jël naa fa lu nekk.
Naa jot ngaa dem équipe nationale sax ñu dàq.
Équipe nationale dem naa fa, liñ ma dàqee mooy dañ ma posé. Di ma lekkloo, di ma wàññi te mënu ma wàññi sama bopp. Ma bàyyi ba guddi. Chaque guddi ma dem lekk ñaari ginaar tëdd. Biñ ma posé ma leen xam naa nelaw yi la. Ñun ma yow mënoo dem. Kon defe naa ne am na lu ma def ci réew mi. Mais nag dafa fekk man mënu ma publicité comme gars yi ni ñuy def. Mais bu incha allah di ñaanal yàlla Sëñ Fallu Luc Nicolaï date bi buñ ci àggee dina xam ne tëgg na combat bu Sénégal yi bëgg te incha allah buñ fa def lu ñu décevoir askan wi.
Mais am na ñuy coow ka ni combat Ama Baldé ak Modou Lo muy ëpp coow seen combat.
Babacar.
Dañ ne d'accord ñu.
Babacar, combat bu taxawoon cooli fay na ko.
Ah.
De maintenant maa la ko wax, demal nga seetaan. Ah, du noppi du ma noppi, day jëf damay jëf.
Waaw, mais guy gi da nga
Loolu koy leer na. Du noppi du ma noppi te day jëf may jëf, loolu koy combat la.
Kon Modou ak Ama moom day féete
Déggoo li ma la wax, du maa la ko wax, yaa ngi fi, jeex na. Man du ma waxantu, xawma du ma waxantu. Man ay gars yi di jaay combat yi, man xawma lool de. Ay jaay combat neexal wax lool, bëri nañ fi mbër moo xam day ñëw toog naan nii di waat bu làmb ji ñëwee mu arrière ba làmb ji jeex. Sama ban combat la ma soxla lu ma deful? Xanaa damay yokk wis ci kay leneen, dama ci wis leneen yokk ko ci. Te man li ma gën a neex mooy nit ñi dañoo am public, te loolu maa ngi koy wax Sëñ Fallu, man maay sama sponsor bu njëkk, sama tribune ak sama tribune dama ko doon ñaata la, mën ne ko millions yi génne ko sama kase moo. Te bu boobaa nañ ma bàyyil sama part ba xam ndax booy bi dina ma yóbbul dara. Mobilisation bu garaaw ngay gis, waa ASECNA ñoo ma yàkkamti. Déggoo ma de, li ma la wax ni waxuma ko ay télé nii, man dépassé naa foofu. Te beneen bi mooy buñ àggee ba ci làmb ji, man dama soxloo tey kuñ naan wayam boobu ñu koy wadal wayal.
Aada Kii mooy aada.
Mooy aada.
Ba gars yi naan nii fulaar yi.
Fass.
Bu arbitre sifflé, bu ñu ko defee une minute, dootoo gis fulaar nii. Am na ñu ma ko fi xoon nag, te dama bëgg ngeen indiwaat vidéo yi. Bu arbitre nee nii aada face face.
Fass.
Bu naa nii nii.
Waaw.
Dañ naan xanaa kii du aada. Loolu ngay dégg. Ok.
Mais non, non, laaj ko, man def dama dese benn laaj.
Aca grand.
Non, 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 na wax 40 minutes. On a le temps.
Waaw.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne àdduna yëpp a koy xaar.
Bien sûr.
Da nga wax ci biir wax ne cinq promoteurs ñoo ñoo la contacté woon.
Ñoo la
Nga tànn Sëñ Fallou wala sëñ
Bi may wax ak Fallou Ndiaye. Tey bi ma waa jàmbaar di jël seen site bi, du ma bàyyi ma fen, cinq promoteurs ñi ngi ma doon woo, cinq.
Lu tax nga tànn Sëñ Fallou?
Non, kenn ku nekk sa sens la. En même temps kii maa ngi koy wax Fallou, ma ne ko promoteur bu mag bu am visibilité dafa baax ci combat événement. Parce que nit mën naa ñëw tey yor xaalisam fay la, mais est-ce que événementiel bi ni mu ko war a def dina ko def? Parce que tey bu ñu nee Luc Nicolaï moo tëgg combat bi, moom rek événementiel la. Mbër yi doog a ñëw, mais mbër promoteur boo xam ne xamuñu la ci ay yeneen promoteur, soo ko waxee nag dina am ñoo xam dañuy yaakaar ni non, damay wax man li ma xalaat. Léegi mënul def événementiel, boo tombee ngeen def damier, en même temps mu fay li la jaral, da ngay ñëw ci moom, moom mu fay la, mu xam ne yow kii fi nga niveau bi nga bëgg, lu mu jar ci combat bi pour yow mu am nga am visibilité yow ba nit ñi gën la ci xamaat, dina ko def. Da ngay ñëw ci moom. Tey yow leer na ne tey wax naa la ko léegi, professionnel moo tax mun la damay déglu ñaari ménager yi, déglu ñaari mbër yi. Bu doon beneen kii day toog naa la non, bëgg naa ko ci mois de nangam. Kon loolu li may wax man loolu dëggal na ko. Loolu mooy nit, loolu mooy làmb, loolu mooy tamit ki nar a bëri bëgg a jëm ca kanam. Yaa ngi naan xawma Sëñ Fall naan booy bi pot bu xaw maa ko gën a bëgg or bi fuuf.
Pot bi ci
Lii ni maa ko gën a bëgg fuuf. Te billaahi fu mu teg combat bi, billaahi wallaahi taalaahi gën koo fonk. Barki Seexu Canaba, combat bi bokk si combat ma doon ba ma doon foyee.
Ah.
Ak suma bakkanu njaboot, combat bi du bokk sama combat bi ma doon foyee.
Lu tax nga wax lii?
Damaa ñam defet bi ma daano, am na yu ndaw yu ma dégg yoo xam ne billaahi ñaanatuma yàlla di sëgg ak kii ay minutes.
Ah.
Lu leer nag laa la wax, ay minutes.
Mais moom une minute bi mu wax ne bu la jàppee ci la. Dégg nga guy gi da ngay daanu ba jaaxal.
Non, non, moom tàmbali na benn benn. Man day wax, damay wax, moom na noppi ma wax mu wax. Waaw, na bàyyi ba ma wax.
Waxam ji.
Non, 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 na bàyyi ba ma wax moom. Man xam naa ne ratatat yu mel ni métti dina commencé, mais na bàyyi ba ma wax mu wax. Mais dama ni combat bii si la combat di siècle, combat bu ñu doon wax, combat bu ñu fi jigee fay na ko. Xam nga tax ma wax loolu? Dama xam man li ma def dama ko gëm, te ñoom jàpp nañ ni guy gi animaux mal blessé la, te nax na leen.
Loolu lañ jàpp.
Matar Ndiaye wax na ko. Prend benn ménagère am, xaw ma ménagère am Mamar la, xaw ma Mamar. Télé intelligent vraiment, moi j'ai accepté la parole bi muy wax. Mamar bi ñuy wax ci live bi, ndeysaan dana ma ñun yaa ngi jiitu ci làmb, seetaan nañ la, mais dañ lay ñaan sens. Ménager dëgg noonu lay def. Mais am na ñoo xam tey biñ ma wooyee pour Ada Fass mi boobu bi mu ko naan na liggéey, maa kooku la ñu woowandoo. Kooku def live commencé toog daan nga ma waaye nangam, ma ne ko waa daan naa la, dañ maa bëgg a tëgg yow, bëriw ma ak yow, am naa ci droit.
Lamb mën nga koo jaay neexal ko, mais ànd ak respect. Mais toog bëgg wax nit ki ay biyam yooyu bokku ci lamb. Tey aada li muy wax nii, dama lay sempi, dama lay dóor, dama lay coos, dama lay da ngay ja, yooyu dafay neexal lamb, mais respect la.
Ak di nga jaaxaan ak yooyu. Mais jaaxaan ji ndax mën na ko?
Non, yooyu saa dégg naa laalanteeg aada nattal bu ñëwee ba ci géew ma dëggal tànk yi romb ko mu siggi di ma xool ndax dina am 2 minutes yu ma xoolee.
Ah,
Loolu rek laa lay wax.
Mais guy gi da ngay dellu institut français.
Waaw Lamine, foofu nu ma fay delloo foofu, yow nga yóbbu ma fa ñu jàngaloo ma ba mu am bac. Waaw Lamine, bàyyi si ngeen defee tamit gars yi.
Laa ilaaha illallaah, lii du yomb de. Yaakaar naa guy gi mi ma gis grand Lamine Samba, guy gi décidé na de, décidé na, jël na décision.
Décidé na. Da nga dégg ci biir mu ne la animaux mal blessé.
Mal blessé la ko gaa yi jàppee yabe te nañ ne guy gi.
Lan la ma xale yi yabee ba koo wax ku daano ku daanu ne guy gi.
Léegi nag kon lig taalate nga beneen coow. Aada am